Tamxarit am na 12 yëf yoo xam ne des na ko ca def. Ba ci jëkk mooy woor bis ba muy bisu fukkeel ba, moom lu ca ràññiku la. Jullik bisu tamxarit gën gaa néew ñaari rakka. La ci gën nag mooy nga def ko ñeent rakka, te rakk bu ne nga jàng ca gannaaw faatiha qul huwallahu ahad 15 yoon. Ak jokku bokk, taamu nañ bisu tamxarit nga jokk ci bokk. Ak sangu ca ngaay li moom nit ñi sangoo janaaba rek dañ koy defee. Ak saraxe, loo saraxe ngir Yàlla rek mu baax. Ak lay ay we, ak tusngalu, ak seeti ku tawat, ak siyaare ci aji xam ji jëfe xam-xamam, ak raay bopp jirim, raay bopp jirim te yokk yërmande. Jirim mooy koo xam ne baayam dafa faatu te fekk na moom kàllafeegut. Nde koo xam ne yaayam rek faatu waaye baayam a ngi dund du jirim. Koo xam ne itam xas na kàllaf ba noppi baayam faatu taxu koo doon jirim. Ba ca topp mooy jàng qul huwallaahu 1000 yoon. Bu leen fukkeel ak ñaareel nag mooy nga berndeel ci sa njaboot, xéewal leen te yaatal xéewal ga bu baax ba mu ràññi ko bu baax a baax.